Borom grand événement baa ngoog. Borom Abou Ndiassé Guiro Seras. Borom Tuuti Production.
Waaw, label bu mag bi.
Borom Guiro, mais démb ay booru ay booru.
Sala ñing la, sa waay la.
Mais xaaral ma pare si mais démb coow li bari woon na, coow li Guiro Seras Abou Ndiassé.
C'est normal. C'est normal, amateur su organisé daa war a neex. Su neexulee dañu war a laaj est-ce que amateur la.
Dëgg la.
Moo tax coow li foofu muy bëri quoi.
Amoon nga satisfaction si journée bi?
Waaw, macha Allah, journée boobu.
Satisfaction morale wala organisationnelle?
Côté yëpp.
Côté yëpp.
Parce que journée bu organisé, journée boo xam ne dañu gérer détail yëpp. Am réussite. Fu ne la nit ñi di wooye di ñu félicité. Ça veut dire ne am nañ satisfaction bu baax.
Démb rencontré nga si ay difficultés si combat bi?
Non, pas tellement, parce que tamit ñu ngi diire si làmb. Xam nga loo diire plus de 20 ans, yàgg coordonné ay promoteur bu nekk. Ànd ak ñëpp liggéey. Soo amul expérience rek, pour nga amati expérience du yoon.
Dëgg la.
Moo tax d'ailleurs amul si ay détails yooyu bëriwul si quoi. Waaw.
Démb coowu Siteu bi ak force de l'ordre yi ak waa Diamaguène yi, ragaloo woon làmb ji toj?
Non, xam nga làmb ji moom ñun dañ ko aar, defar ko. Lu mu cooli lu mu bëri bëri day dal.
Day dal.
Te mbëri di leen bëri. Moo tax cooli lu mu bëri yëpp ñun xam ne ne làmb day yegg. Parce que ay kilifa dañ ñuy ñaanal bu baax.
Dëgg la.
Ba pare dañ ñuy xamal lu bari si làmb.
Nan nga jàngat ci côté combat bi, Guiro Seras Abou Ndiassé bi ak bi, ban jàngat nga jàngat ci combat bi?
Waaw, xam nga làmb ji ñoom ñaar nii la mënoon demee. Parce que du woon làmb joo xam ne day kii, làmb bruit la, làmb coow la, làmb milieu la. Benn instant yàgg naa ko wax sama communication, ñaari mbëri ku nekk daa am lu la arrangé. Tey jii Abou Ndiassé mën na ne bërëb bi la waroon daw seet ji, parce que gis nañ mu liggéey am doole. Tey jii lan Njaay tin bëre Guiro la waroon indi, jéem a jàppanteeg moom, jéem a wane bëreem foofu. Mais waruloo indi xeex. Yàgg nañ ko wax suñu communication. Guiro Seras tamit lépp luy énervé sa waay moom la waroon chercher.
Dëgg la.
Muy Abou pour mën a repousser am li mu bëgg comme li mu am démb. Waaw, muy ñaari style yu différent, ñaari ndaanaan, ndax Guiro ndaanaan la, Abou ndaanaan la. Di encouragé Abou, félicité Guiro rek, loolu mooy àdduna.
Foo jëm ak ñun sa deuxième journée?
Mois d' avril ñu ngi waaj, ñu ngi wax ak ay mbër, nan ñaan Yàlla affaire yi sotti pour ñu ñëw ak ñoom deuxième
Mais boo yi nga tëgg démb dañ leen di coptewaat wala?
Waaw, dinañ si tànn, parce que tamit ñun suñu journée noonu la. Suñu tëggee ba pare day am promoteur yoo xam ne dañuy jonkan toog di xaar ñu pare. Suñu paree lan tëgg dañ siy tànn.
Dëgg la.
Loolu nag dañ leen koy jagleel, jox leen ko. Su ko defee ñu feeñalal beneen relais, parce que ñun làmb dañu war di feeñal xale yi.
Dañu war feeñal.
Ñu feeñal rek promoteur suñ ko soxla ñu bàyyi ko ñoom feeñal ñeneen.
Ban grand mbër nga sexal xaalis avance?
Non, ñu ngi si, parce que làmb des fois ñi suñu xamee fi nga jëm mooy loolu.
Mais may ko exclusivité Iba Kane
Non, fa xastal day bari, xoolal Guiro Seras Abou Ndiassé bi, fa xastal yi bari na, xeex bi bari na, mais suñu borom mooy sotti.
Sa mbokk promoteur dañ la faxasal.
Waaw, loolu la de. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Mais nan nga def ba jéggi leen?
Liggéey rek ak mbëri, des fois ñooy am yéene bëreel ma, parce que man bis du ma ko cof. Bis dama koy jox àqam. Képp kuy bëre sama bis, nit ñi dañ lay xam, di nga am notoriété tamit, di nga am mobilisation. Waaw, di nga am jàppale, parce que man damay wane mbër, damay wane si lépp, nit ñi xam ne diw journée bi lay bëri, diw nii la tudd. Man du ma bàyyi détail si làmb.
Kañ ngay rencontrer le numéro 11 de l'équipe nationale du Sénégal, le capitaine de l'équipe du Sénégal, El Hadj Diouf Diouf yi? Kañ ngay rencontrer ak moom?
El Hadj Diouf sama doom baay la.
Ndeysaan.
Te label bi di Diouf production, wax dëgg Yàlla moom it.
Moo la si inspiré.
Waaw, pare na si, moo nu si inspiré, parce que ñun ay supporters am lañu woon.
Ndeysaan.
Waaw, di wax tôt ou tard leen ko mës a rencontré, toog ak moom waxtaan ak si label bi. Ñu gën si teg loxo, parce que label buy màgg la, daa war a dem si kaw a kaw. Te incha Allah day yegg si kaw.
Kon deuxième journée bi mun nañu xaar drapeau El Hadj Diouf.
Waaw, lu ne mën naa am, parce que ñun ay nitu làmb la, lu ne mën naa am daal. Waaw, ñu ngi si. Di La jaajëfal ba yéen it sonn ngeen si yaag jàppale ma.
Kontaan naa si yow.
Parce que tamit seen suñuy frère mënoon na leen si bañ a fekk. Mais yéen a ngi sonn suñuy programme, da leen di jaajëfal bu baax a baax, waaw.
Merci, merci mon frère.